Ay ca doore ko yéene kaay groupe des médias, ma jël sunu gaynde teg leen ca kaw. Tribune yéene kaay nee na mbara wàcc gaynde njaay metti woon na lool, waaye am ngeen sa ndam ñaari yoon, jël ngeen coupe ba. Ñu ne déetawaay, ngeen defar waat si classement mondial ba, meilleur joueur ngeen jox ko Sadio Mané. Tribune yéene kaay ne tey jii la leen président Bassirou Diomaye Faye di dalal sa palais. Laas yéene kaay ni kon def ngeen na jàmbaare daan def, moo taxit ñu teeru leen nanuy teertoo jàmbaar ya. Le Quotidien yéene kaay ne victoire par KO la, sunu gaynde dikk nañu sa AIBD démb ci guddi. Tey jii nag daañ doxantu ci mbedd Ndakaaru Njaay, bu ñu sa noppee dem ca palais jàkkaarloo président Bassirou Diomaye Faye. Enquête yéene kaay ni na xumb te dagan bu dara sedd, ndax sunu gaynde yi jar nañu ko. Vox Populi ne ah kay, jar nañu ko koy. Lii rekk tax nag la République, askan wi déroulé tapis rouge laa la wax ngir sunu gaynde yi. Le Témoin ni bu ñu yeggee fii nañu ko rek jaajëfale Sadio Mané, ndax moom moo tax sunu gaynde yi dikkaat continuer match ba. Vox Populi dikkaat ne lii rek metti nag waa CAF ak waa FIFA. L'informé na ñaar ñi teg nañ ñu bët, soo moytuwul dinañ ñu teg ay daan. El Hadji Malick Diouf si joueur yi la bokk, mi ngi ci Libération yéene kaay, nee na lu dul Yàlla neen la. L'évidence yéene kaay ne Dieu le meilleur arbitre laa la wax. Tribune yéene kaay ne waa Maroc ñaaw ngeen ca xare ba, ndax rey nañu Cheikh Diouf, jàpp kon 18 si ay Sénégal tëj, ndax lan? Sénégal jël na coupe ba. Direct News ne lii nag wax fa dëgg neex Yàlla mënoon naa ñàkk ci diggante Sénégal ak Maroc, ñaari réew yi. En relief ne li ngeen di bañ a dégg, par la force di ngeen ko dégg laa la wax. Sénégal door na Maroc et redevient champion. Lii quotidien ne à tout seigneur tout honneur. Le Peuple quotidien ne kon gaynde yi dëgg nag wane nu seen bopp sa Maroc, gàddu coupe ba andil waa Sénégal. Libération yéene kaay ne ED2, président Bassirou Diomaye Faye yàq bëggoon Sénégal ay andil na ñu ñaareelu étoile ba. Point actu ni kon bu ñu fàtte démb nag, fàttaliku démb da cay baax. Sadio Mané ñaari kaan, mu jël ñaari yoon meilleur joueur. Pape Thiaw jël na CHAN, ñu ne déetawaay mu jël kaan. Point actu ne nañu fàttaliku Jules François Bocandé, triplé ya mu fi defoon contre Zimbabwe. Tribune yéene kaay ne ku wax si ndamuk gaynde yi mën a wax nag si ndamuk Maam Seydi, borom woote bi Laay Maxtaar, ndamuk diina ji la de. Aha kay, le Dakar waa ne xalif baa woote de. Laaj ma lu mu woote ci 146e appel bi: solidarité bu raxul dara, def te Yàlla tax. Lii la woote ci appel bi laa la wax. Réew mi quotidien ne xalif ba moo wax de, nee na nanu bàyyi xel bu baax moom Seydina Mohamed Lamine, nanu bàyyi xel ci njàngalem Maam Baay Laay, cohésion sociale ak joxonte loxo, unité la woote. Yéene kaay bi nee na Cambérène foo sànni mbàtt mu tàkk, mbooloo ma takk wutali fa jàmmalaay. Alioune Tine source ane réew mi bu ñu bëggee jàmm nag faw ñu defaraat toogaay. Te ministre de la Justice Yacine Fall ñu xamal ko ne nag du moom ci boppam moo war a wax sur un dossier judiciaire, waaye procureur ci boppam moom la waroon. Lii mooy dëgg. Tribune yéene kaay ne nañu wax ci borob Sénégal nag, nañu wax ci borob Sénégal, mu nga yokku de, yokku na laa la wax. Sénégal da doon wut kon 140 milliards, laaj ma lu mu engrangé: 154 milliards de francs CFA. Fii la réew mi toll. Kon mu ngoog, dinañu sir ka jaa ngeen jëf. Ay ca doore ko président Bassirou Diomaye Faye si Tribune yéene kaay nee na ku def lu rëy maa ne am lu rëy, kon tey maax yéen faw ma def lu rëy. Président Bassirou Diomaye Faye na jël leen chaise te toog, ñu tàmbali jukki mi. 3,5 milliards ci yéen, enveloppe en état de grossesse très avancé laa lay wax. Ana kan moo koy nangu? Sunu gaynde yéen a koy nangu, ndax ku si nekk am na ca 75 millions laa la wax. Ñu ne déetawaay, gaa ñi di tàccu pare gu ñu mën a des na ma jukkiwaat 1500 mètres carrés ci joueur bu nekk. Jël leen yéenay borom, ndax da ngeen def definu jàmbaar, faw ñu neexal leen na ñu neexalee jàmbaar ya. Enveloppe bu 75 millions yi yéenay borom, ku si nekk ma teg ca 1500 mètres carrés. Laaj ma fan pàkk baa nga ca Petite Côte ba, pied dans l'eau. Yéen membre fédération bi, jël leen siège te toog, ma tàmbali jukki ma. Ku ci nekk dina am enveloppe bu 50 millions. Ñu ne déetawaay, ma teg ca 1000 mètres carrés, ña sa des 20 millions ku ci nekk ak 500 mètres carrés. Xanaa du maa mën. Les Échos ne Jomaay def nga nag, président Jomaay def nga 3,5 milliards ci mim réew, matt mu tooy ak 6 hectares. Dama ne gaynde yéex na ñoo ñëw nag, xaalis am na. Réew mi quotidien ne kon naka Jomaay waxe woon noonee la ko defee. Da ngeen def lu rëy yéen gaynde yi, moo tax Jomaay defal leen lu rëy lu ni toll. Vox Populi ne kon ku def definu jàmbaar, ñu defal la na ñuy def jàmbaar ya, teeru la, dalal la, neexal la na ñuy neexalee jàmbaar ya. Triomphe, honneur, récompense royale si sunu gaynde yi. Laas yéene kaay ne Jomaay yàq na sunu gaynde yi. Suux soo ne kon Jomaay de miraas boppam rek la deful, waaye def na lépp ngir nag sagal sunu gaynde yi. Le Quotidien yéene kaay ne Jomaay yemu sax, dama ne bu weesoo teere ye koppar ba, enveloppe en état de grossesse très avancée, Jomaay def leen élevé, takkal leen raaya grade bu ordre du Lion laa la wax. L'évidence yéene kaay ne sunu gaynde kay ñooy chef démb, tapis rouge lañ leen lalal ca buntu palais ba. Walf Quotidien ni carton plein la Jomaay def, profito sa ndaje ma démb dajale opposition pouvoir. Le Peuple quotidien ne peuple ba xewle moo taxit opposition ba ci FDR ñëw nañu wuy si woote président Bassirou Diomaye Faye ci sargal gi mu réservé sunu gaynde yi. Point actu nii démb c'est le bégué national laa la wax, amul coloration politique, ñëpp daje démb. Diomaye mooy nuyoom bu njëkk ak Youssou Ndour sa palais ba si kanamu askan wa. Abdoulaye Sylla ci la Dakar waa ni li ko jara ko jar te ndamuk sunu gaynde.
Ndey daf koo jar nag. Njiital Ecotra ni pas de xiiro, pas de ŋaayoo, bésug mbégte la, na ñëpp joxante loxo, jóg tàcc sunu gaynde yi ndax dañu ko mérité nag. Abdoulaye Sylla ne ñaareelu étoile bi, dama ne du ay fo, c'est une victoire mythique. Laaj ma lu tax fii ndam li ñëwee diggante Kazu Rajab ak appelu Maam Seydi bii Laay Maxtaar, dama ne du ay caaxaan laa la wax. Abdoulaye Sylla na jëraa boo tee sunu gaynde yi, luñ leen defal da ngeen ko mérité laa la wax. Député baay tàcc sunu gaynde yi ci la Dakar. Waa yéene kaay bi ne kon président Bassirou Diomaye Faye kay dafa yéegal baar ba, aj na ko ca kaw. L'exclusif ne kon Diomaye arrosé na fépp, bàyyiwul kenn. Sud Quotidien ni pluie de récompense ak Diomaye kenn du mer. Le Témoin yéene kaay nañu wax ko te dee ñi ñu mere du kenn ku dul CAF ak FIFA. Dama ne dealer yaa ngi nii di woyee ndigalu Maroc ndax fàtte xaju fi. Fusi mi kat li tàmm nañ ko ci moom. Mai 2019 fàtte xaju fi, moo agressé woon bam lekk. Juillet 2025 moo doon vilipendé kon ñetti arbitre yu jigéen ya. Novembre 2025 Maroc doon critique code arbitrage ba. Fin 2025 ñu andi tension au sein de la CAF, waaye miin nañu ko ci ñoom nag. Abdou Aziz Tall, ancien ministre la, nee na les présidents de la CAF et de la FIFA li ñu bëgg mooy yàq suñu fête bi, waaye bi boo ñu xam ne li mbégte national la, dara duñu ko yàqal. Bëgg Sénégal, laaj ma lu mu wax. Nee na ndam li li ma ci gën a neex mooy dafa boole ñëpp nag. Réewi Afrique yi koo sa gis ñu ngi naan Sénégal daf ko mérité, kenn duñu yàqal sunu ndam laa la wax. En relief ne kon ndam lii nag ndamuk askanuk Sénégal la de. Dama ne bu ñu leen fàtte, nañu leen jaajëfal ndax démb mbedd Ndakaaru Njaay foo sànni mbàtt mu takk, ñëpp bàyyi seen liggéey, dagg seen paas, ñëw teertu leen. L'Observateur ne kon ndamuk askan wi la, kon faw ñu bàkk leen, jaajëfal leen. Oh mon pays, notre beau peuple, askanuk Sénégal ñoo jëli gaynde yi àndax ñoom ci mbeddi Ndakaaru Njaay, yóbbu leen sa palais, jox leen président Bassirou Diomaye Faye mu teral leen. Direct News ne kon bu lëg lekkee olof naka gërëmee cooy. Ndam li it ndamuk Pape Thiaw la, nanu ko jaajëfale moom coach bi. Libération yéene kay ne talaatay ndeer am na de, waaye talaatay gaynde yi démb neexoon na lool nag, kenn dootu ko fàtte, jour de héros la. L'Enquête yéene kay ne xanaa kon ñu ne leen jokkoo njal lekk wala jëraa bootee, bu la neexee nga ne on jaaraama, thank you wala gracias, wala ñu gàttal ko rek ne leen merci. Tànn sa bu la neex boo sa jël joxal sunu gaynde yi ndax ñooy borom. Tribune yéene kay ne kon maanaan jëraa bootee Maam Seydi Laay Maxtaar borom woote ba almaxdi démb la ñu ko ndar képp de. Appel ba 146e édition ba, xalif ba laaj ma lu mu wax, nee na woote ren ji dafa exceptionnel. Le Point Actu ne kon laayee ni def nañ nañu daan def, sol yu weex, wuy ji woote ba, déglu xalif ba Seydina Mouhamadou Lamine Laay naan leen dama ne dox leen ci jàmm, nanu woote jàmm, nañu dox ci solidarité laa wax bu raxul dara, ndax jàppal ma jàpp gi kat dafa manqué ci mim réew, dafay tumuranke, nañu dox ci solidarité bu naturel. Tribune yéene kaay ne kon boo leen ko xamul rek ma yëgal leen ko nag, coowal ñaari téléphone yi Farba Ngom yooyee, dama ne garde présidentielle ba ñu tëtee woon mujj nañu ko yóbbu kaso ba de. Kon mu ngoog dinañu si gàjjangin jëf.
Dikkati na Yacine Fall activé na ñaari portable Farba Ngom yi. Tribune yéen kaay naan man tension, moom maire ba ñaama nga ni ñu riig ca kaso ba. Yéen kaay bi média bi naan man rax ci dooli moom Yacine Fall ñaabar ñaabari ubbi ñaari téléphone yi, fas yéen nag activé la nga xam ne mooy tax ñu ni riig Farba kaso. Tribune naan man bu mu la bett day saa buñ la xamalee ni ñaareelu mandat de dépôt daal Farba Ngom am na ko ci mim réew. Farba Ngom mi nga xam ne ci temps yéen kaay bi naan man wopp na ba ñor rek, wopp naa wopp ba maar day taali, te woppam joojee ay professionnel ci wàllu wér gu yaram ñoo ko daal di xamle de. Terewul Farba nga ñu rig ca kaso ba, te soo moytuwul geneenu mandat de dépôt ci mbaggam. Waxtu wa nga xam ne Tahirou Sarr ko détenu la ñu koy présenté comme ki nga xam ne moo jébbal koppar ga Farba Ngom, moom Tahirou day am na liberté provisoire am. Loolu lépp nag daal di tàmbalee andi ay jiixi jaaxa ci opinion bi. Sikundik sikundik dina jommal lam déet, en tout cas dina ju rëy. Tax nag ba ña nga xam ne ñooy jege ñaale Farba Ngom ña nga naan tension, acharnement la mbir mii di gën a nuróol. Magistrat Ibrahima Dem njortu ne ak loo ci mënti dégg am na politisation dëgg-dëgg goo xam ne ñi ngi koy def ci justice ci réewum Sénégal te du yoon. Levée immunité parlementaire sax dees ko tàmbalee banaliser ci mim réew. Levée immunité parlementaire mës ta doonuk débat ci mim réew ci temps tey jii nim ko nekkee ci tangu président Diomaye Ousmane Sonko mësee su ko am ci mim réew. Alioune Tine ci yéene kaay bi ma nga naan ay jiixi jaax ak incohérence daal la ñu gis ci procédure bi nga xam ne mooy ay prise de position publique ci coowal Farba Ngom bi. Yéene kaay bi naan man Alioune Tine nga naan traitement judiciaire ak politique bu affaire Farba Ngom bi lees waxulan ca teey na xel ba maar day taali. Tribune boobu naan man desal ak mana ma xamal la ni coowal ASER la. Cour suprême tàbbal na géej dogal ba nga xam ne ARCOP moom la jëloon doon condamné ASER nag jëloon ay po teg ca kaw ASER ca suuf. Yéene kaay bi naan man dakk na de, ëttu attekaay bu kaw bi jël na décision bi dàq tàbbal géej fa yollooku. Direct News naan man en tout cas brigade bu recherche daal nay boucler enquête ba ca coowal ASER la, rawatina 37 milliards ga. Yéene kaay bi sampub laaj naan mbaadu José González nag dafa nekk ci Ndakaaru. Booba Le Quotidien naan man waa ISEP day boo moy.
Tul dees na fippu ñu yëraat seenug salaire def ko ba mu gën a baax lan ci jublu. Walf Quotidien naan man booba ay état généraux la ñu woote ci wàlluk aada ak cosaan. Yéen kaay bi naan man tension, moom président Diomaye nag la nga xam ni doléance la woon yàggoon firi bàcc tàmbali na ko doxal nag. Booba Tribune yéen kaay mel ni ku naan man liw li liw li ngelaw li te itam gayndeeg réewum Sénégal daal ñoo xew. Yéen kaay bi des média bi naan man Sadio Mané, Moussa Niakhaté, Gana Gueye ak Pape Gueye daal ña nga ca 11 type ba, jël nañ coupe bi nekk ca 11 type ba. L'Observateur naan man moo taxit millions yi ngi wàcc seen kaw normal. Yéen kaay Futur Média bi naan man Fédération sénégalaise bu football génnee na chéquier ba après président de la République. Yéen kaay bi naan man Crépin Diatta moom ma ngay xamle ni ñeent ci ay malaise def na ko, ñett def na ko ci bésug final bi. Libération yéen kaay naan man en tout cas Pape Thiaw moom ma ngay becc la ne woon ca dënnam, ma nga naan defuma leen lu dul jéem a protéger samay joueur, injustice lañ leen teg, ma taxaw temm ne leen du fi amee. Am na ñenn ñoo xam ne nag violation yu règle lan jàpp ne moom laa def, action émotionnelle laa def, tension farfarloo moo amoon ci situation, man Pape ma faral samay joueur. Pape Thiaw nga naan maa ngi jéggalu de su dee am na ñoo xam ne jëf ji mitti na leen, ña nga xam ni dañoo bëgg football seen xol dees na comprendre nag émotion nga xam ne yëgoon naa ko ci yooyu temps, ndax nag football ak émotion waaye sport ak émotion ñoo ànd. Paa ba nga naan sama xol, paa ba nga naan sama ruu, paa ba nga naan sama esprit et lépp laa jébbal réewum Sénégal mi nga xam ne lépp la ma jox moom it, te ngir Sénégal lu ne rek, paa ba nga naan lu ne rek naa ko def. Sud Quotidien naan man en tout cas final ba jàll na, rumeur numérique daal di tàmbalee am. Le Quotidien naan man mi-temps diplomatique moo am fi mu ne ci temps diggante Sénégal ak Maroc. Ñaari premier ministre yi daal woote nan bin bin dal. Commission mixte ba daal di woote diggante 26 jàpp 28 ab ndaje ca Rabat. Supporter sénégalais yi ñu war leen atte 4 fan ci weeru février. Las yéene kaay naan man boo moytuwul daal Pape Thiaw ci boppam moo nar a doon boyub sarax ba. Pape ci Vox Pop naan defuma dara lu dul injustice taxaw ma dem farak samay joueur. Las yéene kaay naan kon en tout cas Ousmane Sonko ñaabar ñaabari na daal ak ci weer Rabat ngir loo ci manti dégg coow li yam fi. L'évidence yéene kaay naan man teex teex may ree ci combaxtal ndawu nguur ga. Football bi daal dinay jeexal sax jafe-jafe yamoon ci wàllu politique, xiiroo geeg ŋaayoo geeg mbiccoog mbaloo gi dakk na, teex teex may ree. Suur soi naan man loo ci manti dégg presse patriotique bi daal dañ leen largué ba maar day taali keroog ca ngoon nga xam ne suur soi naan man marocain yaa ngay provoqué Pape Thiaw cap conférence de presse. Taskatu xibaar sénégalais yi ñoo daal di takku, Soxna Fall bu Sen TV bokk na ca naan Pape Thiaw bul tontu te naan marocain yi bu leen nu yab. Presse boobee nga xam ne joxe nañ seen lépp daal tarkal ngir Sénégal andi coupe bi, 3 millions lañ leen jébbal ci temps Matar ba diggante 25 ak 40 la leen doon jébbal. Fi mu ne journaliste sportif bu ne mérito woon nga diggante 2 jàpp 5 million. Tension, L'Enquête quotidien naan man loo ci manti dégg kaan beeg réseaux sociaux yi yàq na daal esprit sportif bi nga xam ni maar day taali. Sénégalais ak marocain yaa ngi waxante keteme jëf joo xam ne rafetul. Walf Quotidien naan man match diplomatique lan daal di mujjee daal, mbiruk diplomatie moo mujjee rek le mbir mi fayal looxu. Le Soleil yéene kaay naan man loo ci manti dégg it moom Ousmane Sonko daal ma ngay resserrer ay cible am. Plan d'investissement ak financement 2026 2028 la ñaabar ñaabari jëme ñu fas yéene ñoŋal Sénégal ba maar day taali. Tribune yéene kaay naan man bul dema ab navire gu mag moo mbëkk génn gaal, ñeent ci nappkat réer nañ fi mu ne Guet Ndar mi ngi ci dëj. Yéene kaay bi naan maan 566 ci comprimé yu tramadol ak 451 ci paquet couche, loolu lan teg loxo ci trafiquant ci Kédougou. Yéene kaay bi naan maan 5 tonu drogue it ak i billet yoo xam ne faux billet la baaxul, toll ci 5 milliards teg nañ ko loxo ca Ziguinchor. L'Enquête quotidien naan man ca diwaanu Tëngéej waa ji xaritam la rey ngir 2000. Source naan maan ñaari xale yu góor ñoom lañ fekk ci boto Ford ñuy def maar day taali ci góor, teg nañ leen loxo, ñu ngi ci gardaaw yi ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa waykat wa de dafa ne woon football yaa mën a boole. Walf Quotidien naan man xamul sax la waykat wa wax day xamu ko sax. Yéen kaay bi naan man climat politique bi day fi mu ne nee na tekk ci réew mi jàmm rek. Teex teex may ree ku la romb ree ku la romb siiñ ku la romb ngang. Walf Quotidien naan man sacre gaynde yaa fa jaar fi mu ne lépp bin bin dal, lépp addu siiru ci réew mi ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan kon fi mu ne football day progressé ca kaw, ñolongu koy daal di yee koomu réewum Sénégal wàcc ci suuf gasu ba 17eelu sous-sol. Tribune naan man moo waay gaynde yi inspiré leen gouvernement gu réewum Sénégal mu defi jéego jéem pexe. Gaynde yi day fexe nañu jéem nag ci contexte boo xam ne difficile na mitti ba jéggi dayoo, waaye fuqar ñi rek coupe ba moom daanaka dañ koo fuqar ni ci marocain yi indi fii ci réew mi. Koomu réewum Sénégal waxtu woowu fuqar ñi lañ ciy laaj de, ndax bu ñu ko deful yéen kaay bi dee média bi naan man làmbaay kay ñaaw fa yallaahu. Gaynde yi assuré nañu, ñaq nañu, daanu nañu, tëb nañu, gedd nañu, ñëwaat nañu, waaye andi na ndam li, andi coupe bi. Gouvernement gu réewum Sénégal waxtu woowu ma ngay daagu ni di yeexantalu ba mar day taali. Moo tax Ma nga naan contention moom Tribune. Yéen a ngi yeexantalu ca ginnaaw de ci koomu réew mi, koom goo xam ne na mu taxawee sax dafa ëpp. Gouvernement gi nag war a xool, ubbi ay gëtam, yër la gaynde yi def keroog ca Maroc, jéem pexe yooyeeg jéego yooyee ngir ñu xali ñu ca kaw, ndax nag li ëpp ci askan wi dañ leen digoon de digga yooyee taxoon xob yi daal di sanniku ba président Diomaye falu. Waaye boobaak léegi France, askan waa ngi xaar yooyu li dige ñu matale ko ci réew mi. France coppite gi ñu digoon ci sunu dundin day France. Njoogu Siise ci yéen kaay bi naan maan lii ma wax day làmb daj la, xool gis la. Yéen kaay bi naan maan ñaabar ñaabaril ci étudiant ya, ña ngay dund jaxan na ma daanaka ci réew mi. Nga geesu dem ci baykat ya, ña ngay dund fitna goo xam ne mësta am. Nga dellu ci liggéeykat yi yëngu ci wér gu yaram, ñoom it daanaka saadatul daara ni déggun ci lenn. Yéen kaay bi naan maan ñu dégir piir nag ñi ngi ci njàqare ba maar day taali. Fi mu ne mer ci boppam moo nekk ci dënnuk askan wi, te saa bu leen ko occasion bi mayee ña ngi koy won waa nguur gi. Keroog ba nu jëlee Ousmane Sonko def ko premier ministre bu réewum Sénégal, yaakaar yi daal di yaatu, ku romb sa morom tàpp teex teex may ree ndax bëgg. 2 at gannaaw bi, coow la moom moo di rêve ci boppam moo tàmbalee tàbbi géej fa yàllaahu. Njoogu Siisay wax ci Tribune yéene kaay, ma nga naan diggante chômage ak ñàkk goo xam ne mitti na fi mu ne ci lii la ñu nekk ci réew mi. Te kat ñu daal di mujjee tàbbi ci réew moo xam ne ñàkku baadoola dafa mel ni mooy sim ci rey buur. Tension ñu ne déeta waay, ña nga xam ne am nan aslëf ci liggéey. Yéene kaay bi naan maan waxuma ci chômage ki nga xam ne bari na de, am na ñoo xam ne moom Yàlla may na leen liggéey, ña ngi leen di licencier. Licenciement yaa ngi tar ba maar day taali moom it ci réew mi. Ña ñàkkoon gën a ñàkk, ña ñàkk fi mu ne it ñay ronx aslëf yeenu am di leen taxe taxe goo xam ne mitti na. Ñu geesu nag cherté de la vie ñëw yokk seenu ndóol. Tribune naan kon moo gouvernement gi inspiré wu leen ci gaynde yi, waaye yéen yër leen gaynde yi lii ñu def ci réew mi, ndax waxtu wa nga xam ne ñun ñuy sagal ci mim réew, waxtu woowu ma ni la koomu réewum Sénégal ma ngay jël bi jëlaa ñoo ñebbe. L'Indépendant yéen kaay naan man moo tax ay sila ma ngay plaide ci secteur privé boo xam ne bu dëgër këcc la, secteur privé boo xam ne mën naa yootal ba maar de Italie. Ma nga naan kan bi daal jël nañ ko, leer na, waaye nan ca jaaree ñoŋal secteur privé bi. Lii mooy dëgg. Ma nga naan lii ab message la, waaye ab njàngat la, njàngat goo xam ne ma ngi nuy fàttali dëgg-dëgg ne mbooloo mooy doole, ne lu mu metti metti ma ni la buñ booloowee mën nañ caa génn ak contrainte goo xam ne mën naa taxaw sunu kanam. Ambition yi na fi ne rek. Homme d'affaires baa nga naan ak lu mën a am, li jëmp ci réew mi moom moo di taxawal ab secteur privé boo xam ne bu yàlla, bu structuré la, bu innovant la, bu conquérant la. Loolu lépp bu nu ko boolee, ma ni la sunu koomu réew mën naa ñoŋ ca kaw. Secteur privé bi bu nu war a appuyer la, bu nu war a orienter la, stimuler ko nag ci ay volonté yoo xam ne yu politique la, am ab vision stratégique boo xam ne nguuru Sénégal moo cay taxaw de, fas yéene ñu xali jëm ci partenariat yoo xam ne yu efficace la, yu durable la, ngir ab valeur ajoutée mën a am nag gu dëgër këcc, loo xam ne dina taxawal ab richesse équitable, ñépp mën caa gis seen bopp fa yallooxu. Tribune naan maan loo ca manti déggit koom gi topp ku bi lii la ñu bëgg. Waxtu woowu ma nga naan maan Amadou Diagne FOGECA ma ngay réaffirmer disponibilité bu FOGECA ba ngir jàppale Mauritanie, gunge ko daal ci projet yoo xam ne yu structurant la, yoo xam ne mën naa développé, waaye itam andi leen ay investissement. Las yéene kaay naan maan loolee la Sénégal di lambaatu ca Casamance moom mbayum ceeb ma soo moytuwul daal cib dakk lay daal di mujjee. Tribune yéene kaay naan maan booba day ma xamal la ni ngir sàkku na ñu respecté accord yi nga xam ne xaatim nañ ko état bu réewum Sénégal, ay téeméeri téeméeri jàngalekat fi mu ne ña nga sëngeem jaaxle ba maar de Italie génn ci mbeddu Ndakaaru yi ca wallukat la ñuy woote wallu. Sud Quotidien naan maan booba président Diomaye ci rentrée solennelle bu cours et tribunaux ga wax na ci justice. Moom président wax na ci numérique, ma ngay wax ci convergence institutionnelle, waaye président ma ngay wax ci ligne de vigilance. L'Enquête naan maan en tout cas moom président Diomaye day joxoñ na ne magistrat yi nag lii la justice war a doxee cim réew. Ma nga naan leen askan wi fi mu ne seen xel a ngi lambeer ci justice de, ña nga yekk keteme justice, waaye tamit ña ngay juger justice. Te mën naa ne président Diomaye naan juge yi ma ni leen mën naa ne ndax critique yi légitime na, faaw nag ñu taxawalaat ab justice goo xam ne askan wi nga xam ne ñoom la ñuy attee dees na ci gis seen bopp. Les Échos yéene kaay naan man président Diomaye day ma ngay wax ak juge. Vox Populi naan man en tout cas moom président ma nga naan askan wi takk nañ seenub sayde ngir justice goo xam ne gu baax la. Fi mu ne yàkkamti nañ it ba maar day taali, ña ngi leen di làmbaatu de, askan waa ngi leen di natt nag te ñoo yey, ndax askan woowee ngeen di atte te justice gi nga xam ni moom ngeen di rendre askan wi ci boppam ngeen koy rendre. Kon nag soppi doxalin war naa. Le Point ci naan maan gars yi de ña ngay laam-laamee justice goo xam ne ma nga am nag ci jamonoy numérique ak intelligence artificielle. Président bu Cour suprême naan ñaabar ñaabar yàkkamti salfaañe justice rek. Président de la République naan renforce justice nekkul ab option, ab exigence la boo xam ne dañ cee war a taxaw. Président bu Cour suprême ba ne ca yëree ne numérique nag moom warta wàññi doole benn yoon principe yi nga xam ne moo daal di samp taxawal justice ak droit, waaye it la nga xam ne mooy dimension humaine bu acte ba ñuy jugé.
L'info yéen kaay naan président Diomaye daal bëgg na méngaleeg jamono justice de, waaye nag bëggu koo salfaañe, bëggul wàññi dooleem. Nee na ñaari mën nañoo ànd, waaye daal nañ ko def ngir askan wi. Booba Tribune yéen kaay ma ngi may xamal ne atteb 10 supporter ak juróom-ñett yu Sénégal yi ca Maroc, dàq nañ atte bi ba 29 ci weeru janvier. Roi Mohammed VI, yéen kaay bi naan man dal ak bin bin la woote. Quotidien Le Quotidien naan man roi Mohammed VI day ma nga naan mbir yi jeex na, te naan nag dara mënta yàq nag sunuy askan nu ñu booloo, sunuy peuple, seenu culture ni ñu koy méngalee ak ni ñu koy jaxasee. Tension ca kan ba la bëgg mu jeex. Yéen kaay bi naan man ma nga naan Maroc nag day wéy di nekk réew Afrique bu mag googee. Libération yéen kaay naan man loo ci manti déggit, Sénégal moom jël na coupe bi, jeex na. Lu waay waxoon na ca delluwaat, waaye coupe bi moom sunub kuba. Yéen kaay bi naan man ma ñëw ci légende bii di Sadio Mané. 2 fan def nañ ko meilleur joueur ci CAN. Sadio Mané fekk ca cercle boobee Roger Milla, fekk ca cercle boobee Ahmed Assane, fekk it ci cercle fermé ay joueurs yi nga xam ne 11 bal dugal nañ ko ci phase finale yu CAN, nekk meilleur buteur ci taarix ci réewum Sénégal. Sadio lakk na caax yi 53 yoon ci 123 ci sélection. Yéen kaay bi naan man Sadio Mané dugal na ñaar yoon but, def ñetti passe décisive ci CAN 2025 ba, daal di jël ab record nag ci meilleur passeur bu histoire bu compétition bi. Def na juróom-ñeenteelu passe décisive ci huitième de finale ba, dépassé nag Ivoirien bii di Yaya Touré. L'Observateur naan man réew maa ngi de, bu ñii di gàmmu, ñii di raas déem. American Daara Académie leen samp fii ci digg Sénégal. Yéen kaay bi naan maan yëpp scandale goo xam ni yàlla na jur jàmm. Lépp 100 ci xale yoo xam ne américain la nekk fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan maan moom lañ doon teg lu diis lu miti. Patrick Gray, directeur bu sécurité bu ambassade bu États-Unis ci réewum Sénégal, yéen kaay bi naan maan moo porté plainte gannaaw ab fuite ab ndaw boo xam ne ma nga nekkoon ca daara américain ba, nekkoon ca annexe ba nekk ca Tubaab Jalaaw, naan dañ doon salfaaña yaramam ba maar day taal, ubbi yaram ba ñu yër gis cay mandarga yoo xam ne mitti na. Yéen kaay bi naan maan ban dardaree dem xool day gis nañ ni ñeenti xale am diggante 13 jàpp 16, ñoom it maltraité nañ leen. Yéen kaay bi naan maan ndeke yoo dafa am magic room boo xam ne ma nga am ca biir daara ja, di ab kaso boo xam ne ca daara ja la nekk. Ñeenti nit, brigade de recherche bu gendarmerie bu Kër Massar teg na leen loxo. Ña nga naan attestation d'ouverture amuñu ko. Jàppee nañ leen coup et blessure volontaire, rawatina nag ñu teg ko ci mineur yoo xam ne ay américain lañ. Yéen kaay bi naan maan mise en danger bu vie d'autrui, jàpp nañ leen ci ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm. Dikkati naa défense Farba Ngom day ña nga fippu ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan maan ña ngay génney mbooti di. Yéen kaay bi média bi naan maan tension ah ña ngay xam leen ni Farba day fi mu ne bakkanam mi ngi ci xottu gerte, mort subite mën naa am ci moom à tout moment. Ñaabar ñaabari na nag daal di saisir procureur naan kaan yëral dossier Farba Ngom, xoolal maire bu Agnam bi dossier am, yër la nga xam ni moom la docteur yi bind laata lambaay di ñaaw gàcce di am. Maître Moussa Bocar Thiam ci Tribune yéen kaay ma nga naan appel ba nga xam ni moo dëgg tànk ci liberté ak Farba Ngom nan ko tàbbal géej, génnee Farba ci kaso bi mu daal di toog ci mbokkam ar nag lees dogal ci moom mooy dëgg. Yéen kaay bi naan man tension ah ma nga souligner nag inadaptation yu conditions actuelles yi, naan Farba fi mu ne mënul nekk ci les conditions, wóorul, baaxul ci moom. Pavillon spécial ba wute nag la l'hôpital te téye gii nga xam ne ña ngi ko téye Farba. Défense ba ci boppam ña nga xam ne ñoo koy layal ña nga naan nag urgence humanitaire absolue ca la maire bu Agnam nekk, génnee kaso lu ko mooy gàcce boo moytul mën na ca am à tout moment. Babacar Ba, Forum du justiciable booba ci yéen kaay bi ne ñàpp président Diomaye akub nguuram naan leen nay leer. Baba bëggul lëndëmal, nay leer. Moom Babacar Ba naan leen tension, président Diomaye dama bëgg nga andi ay gindi, ndax boobaak léegi amul genn leeral goo xam ne officiellement mënees na ko làmb da teg ca loxo. Mu jëm nag ci revenu pétrolier yi nga xam ne kenn tracé gu ko, kenn xamul bii dëgër naa kënkëng, bii fii la jaar, bee fee la fëlee, kenn xamu ca lenn, leerul. Te Babacar naan leen tension, nay leer. Booba L'Enquête Quotidien naan man gaynde yi am nañu ndam. Opposition ba ñaabar ñaabari dem ca palais présidentiel ba. Union nationale la wala sikundik sikundik ci wàllu politique? Yéen kaay bee sampub laaj. Ma nga naan opposition ba teewoon diggante devoir républicain la ñu nekkoon, wala it visibilité politique la ñu bëgg, wala it dañoo bañoon nguur gi ci boppam nguufaan ci ndam li nga xam ne ndamum Sénégal la xam. Président daal en tout cas invité na, ñu jàppee ko ni ab geste la boo xam ne day daal di boole sénégalais yépp, waaye tension et ab mbir la boo xam ne daf koo calculer ba maar day taali. Sikundik sikundik dina jommal la la jëli poñ fekk ci wetam. Fi mu ne coupe bi ci boppam état bi mën na cee communiquer nice balu tàkk sagar du xeeñ. Las naan maan coupe li ñëw na de, waaye coow la daal ma nga des diggante Sénégal ak Maroc. Médiation yoo xam ne dal la ñu bëgg fi mu ne ñu ngi koy xool diggante ñaari réew yi. Yéen kaay bi naan maan ab professeur boo xam ne dafa ni woon sénégalais yi ay jaam la ñu, dàq nañ ko. Te yéen kaay bi naan maan liw li liw li ngelaw li la geesu leen Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mi nga xam ne moom la ñu bokk ñun diggante Maroc ak Sénégal. Subateel yéen kaay naan maan Cheikh bu Zawiya Tidiane ca Maroc ma ngay woote nag ñu daal di préserver fraternité bi nga xam ne moo am diggante Sénégal ak Maroc, naan leen dal ci diggante ñaari réew yi.
Li ñu am ci boppam bokk ko mënee su ko séddoo, kon dal mënu caa ñàkk. Dal leen. Direct News naan dinañ dala, waaye tension yi amul benn leçon boo xam ne mën na bàyyeekoo ci Maroc ñëw ci réewum Sénégal. Dañuy dal, ñu dal rek. Le Quotidien, Le Quotidien naan ak lu mën a am, nañu woote dal, bu nu xamb taal bi te bu nu lakk daay gi. Jàmm daal boo ko wootee mu fekk si la, fitna it boo ko wootee mu fekk si la, te fi mu ne daal jàmm la ñu daal di wootee. L'Observateur naan man réew mi xaalis manqué na fi, ma ne ko ma ñëw rek. Le Quotidien, Le Quotidien it naan kon ma ñëw rek, ndax balaa ngay woote xaalis woote jàmm. Nanu yor histoire Fès, déggoo nga xam ne ña ngi ko tabax ci gëm-gëmuk Tijaaniya, ka jiite njaboot ga Cheikh Tidiane di woote dal, naan tension ci discours yi nga xam ne dafa ànd ak violence baaxul cim réew. Libération yéeni kaay naan man en tout cas affaire supporter sénégalais yi nga xam ne jàpp nañ leen ca Maroc, am nag face cachée boo xam ne ma ngi ca. Attention, ndax nag la ñu nettali seenuk avocat mani la lëndëmal na xel yi lamber loo ko de, te dañ leen lankal seen liberté provisoire fa yallooxu. Maître Patrick Kabou mi nga xam ne moo leen di layal ma nga naan dañu ne woon ñàpp ci génn grille, mouvement de foule nekk seen gannaaw, ragal nag ñu dëggaate leen ba leneen am ca. Moo tax nag ñu daal di tëb grille ba. Ba nu jéggee grille ba, ña nga doon jéem a expliquer, waaye boobee la ab supporter jotee ab coup. Am na ab Algérien boo xam ne dañu koo présenté comme ab Sénégalais, boole nañ ko ca mbir ma jàpp. Waxtu wa mu doon jubilé ca stade ba lañ ko jàpp, moo ne day ma nga juddoo ca Paris. Union générale bu étudiant sénégalais yi nekk ca Maroc ña nga naan benn agression boo xam ne day ciblé étudiant sénégalais signalé wuñ ko. Yéen kaay bi naan maan faf sax professeur ba nga xam ne moo doon xas sénégalais yi di leen yekk keteme, dàq nañ ko ci daara ju kawe ja mu nekkoon. Le Soleil yéen kaay naan maan sécurité routière la ñuy utal ay fem fim ne ci réew mi, ña nga ñaabar ñaabar yi nag di def mise en œuvre am. 100 boo jël 50 ca ñay faatoog ñay am gaañu gaañu lañ bëgg mu wàññeeku ci réew mi. Booba Tribune naan maan ministre de l'Intérieur dalal na autorité administrative yi fii ci Ndakaaru. L'Observateur naan leen tension, collectivité territoriale yi ñàkk na, nan leen gestu communes yi nekk ci réewum Sénégal nag. Fi mu ne tension budgétaire bi ñoo ca gën a mitile. Docteur Abdoul Aziz Mbodj naan problème bu financement local yi dépassé na foo ko mën a xalaat, rawatina sax question transfert budgétaire giñ ko nar a tàbbil. Boobu Walf Quotidien naan maan fi mu ne daal Pastef ma nga ngéem bu takku ba dëgër di waajal élection yu mën a tëggaat ci mim réew. Tribune yéen kaay naan maan coowal Softcare la tax na nag laaj mën a samp industrie sénégalaise yi nanu janoo ak guerru réseau yi. Fi mu ne mooy laaj bi. Ubbi nañ ci ab enquête parlementaire de, terewul daal ña ngay jori xeer Softcare ba maar day taali rek. Le Peuple Quotidien naan man tension, waxtu woowu Babaay dara def na l'enquête ci yoonu Nicaragua ga. Baaba nga naan ay réseau la yoo xam ne ma nga ca yoon wa, xaalis bu bari dees na ko génnee ca yoon wa. Baaba nga naan ay piège ma nga ca yoon wa, ma nga jaar El Paso, jaar nag ci dëbbinuk migrant sénégalais yi nga xam ne lu ne la ñuy daj rek ngir dugg Nicaragua. Ma nga naan recruteur local ba dafay doon koo xam ne li ci ëpp ca quartier ba lay nekk, ñu am xel mu dal ci moom. Facilitateur bu diaspora ba en général États-Unis lay nekk wala Amérique latine, mooy dalal xelu njaboot gi. Ma nga naan convoyeur ba mooy ki nga xam ne mooy gérer déplacement ya, mooy gérer bus ba, taxi ya, hôtel ya, poste frontière ya. Faussaire ga ak logisticien ga nag mooy ñi yor document ya, yor réservation ga, yor fausse preuve d'hébergement ya. Baaba nga naan nii la mbir yi di tëddee. Ah lee fa naan maan booba ay arme day saisir nañ leen ci chambre d'étudiant ci COUD. Grève bu 48 heures am ak bëccëg goo xam ne duñu fay ticket ci université Gaston Berger. L'Observateur naan maan kon ñu jublu ci tës si rek. Waa ji dañu koo libéré ci suba gi, ngoon gi mu fekki koo xam ne way laago la di ko jéem a violé, jàppaat nañu ko, tàbbalaat nañ ko kaso. Libération yéen kaay naan maan nga jàpp ñaar yi ca Yaraax. Am na maître coranique goo xam ne jàpp nañ ko fa, maltraitance yu mu doon def ci ay mineur lañu ko jàppee. Yéen kaay bi naan maan te sigi coorit waa ji dañu koo jàpp yóbbu ca cellule ba, mu woo policier ba ba mu wuyu ko, mu ne ko may ma ma tux benn joint. Sour soi naan maan xale bu jigéen bii day jaay boppam, waaja ñëw fay ko 6000 fanaan ak moom. Ba mu xëyee di dem jël périgu xale bu jigéen bi nga xam ne 60,000 lay jar, sàcc yóbbaale ak lu mën a mbokk yi. Ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.